Ahousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayyidil mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi diin. Fas yéene ñëw liggéey la Seex Ahmad Bamba ci xasiida gi nga xam ne moo tudd Tasawudu Sixaar, yóbbaluk ndaw ña, ndaw ña nga xam ne ñoo jëm aljana. Di ñaan sunu Borom dafal ñu tawfeex daraje Ahmadu Bamba xasiida yi. Waaye laataa ñuy dugg ci bayit yi, dañuy jàngat xasiida gi lim ëmb ci ay njëriñ, door a tàmbali ci bayit yi. Kon yal nañ ci tase ngërëmal sunu Borom daraje xasiida yi. Kon lii mooy téere Sëriñ Tuubaa bi tudd Tasawudu Sixaar. Nu njëkk a xool ni téere bi tëddee, wax lim ëmb ci gàttal, door a tàmbali yaxub téere bi. Boo xoolee kaw fegg wi, bind nañ fi turu téere bi ak turu sëriñ bi nga xam ne moo ko taalif. Boo wëlbatee xat wi ci njëkk, daal di gis sëñ bi tàmbalee muslu seytaane si nim ko ëpp a defee ci ay mbindum yu bëree bëri, nga xam ne day indi ahonsu billahi mina seytaane rajim, teg ca wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha mina seytaane rajim, teg ca rabbi ahonsu bika min hamasaati sayatin, door a bind nag bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim, dajaa teg julli ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, door a tàmbali nag wuy téere bi. Wuy wu ca njëkk dacaa xamle boppam ni ko taalifkat yi daan defee. Gannaaw bam xamle boppam xamle gu gàtt, mu daal di sant Yàlla, teg ci julli ci yonent bi, tàmbalee wax nag téere bi muy taalif lu muy doon, ak a ñaanal boppam, di ñaanal mbooleem jullit ñi, rawante na nag képp ku jàng téere bi. Ba tarjumaani téere bi jeexee nag, mu daal di bind muxaddamatun. Lii luñ jiital la, maanaam lii mooy buntu téere bi nga xam ne da ciy soññi gune yi, laabire leen ci ñu xam ne jub rekk am solo, moo amuk njëlbeen, moo amuk mujj. Te it lay tax a jub tegu ca yoon wa mooy jàng alquran, jàng xam-xami diine yi ak bépp xam-xam bu am njëriñ buy dimbale nit ci àdduna ak ci alaxira. Alquran ji moom dane na ngeen yittewoo lool mokkal gi, fexe ba mokkal ko. Su ngeen ko mokkalee nag, ngeen woy di ko jàng ngir jaamoo ko Yàlla. Tey moytu nag mbooleem xeeti jataay yi nga xam ne danga fay toog ba jógee fa te doo fa yokk ci genn wet. Bépp jataay boo xam ne bu ngeen fa toogee ba jóg rek du ngeen fa yokk njëriñul àdduna, du ngeen fa yokk njëriñul alaxira, xam leen ne jataayu ñàkk texe la. Daw leen ko taseeti jataay ya nga xam ne da ngeen fay yokkoo njëriñul àdduna ak alaxira, di ca amee texe. Mu wax leen tam ñuy ànd ak koo xam ne ku jub la, te ku ànd ak moom mu tegtal la yoonu njub, di la ca womat. Leeral ne it koo xam ne ba nga dee ndaw danga daal di farlu rek ci xam lu baax te woy ca, boo doonee mag da nga noppalu, ndax day fekk sa xol ak say cër yépp làggi ca, nga daal di woy noona rek te xa faw. Leeral na it ne koo xam ne ab dundam da caa am lu ci woyoon ci caaxaan dong, nam war a def mooy daal di farlu ci tuub gu sell, dellu ci Yàlla boroomam fu mu toll di tuub ak a sellal. Loolaay tax lépp lu ko rawoon mu dabu ko. Gannaaw mu xaddamatun boobu nag, mu daal di def baabun fi aqsaami diini, ne bunt bii da ciy xamle xaaji diine, daal di xamle ne diine buñ koy jàngale ñetti xaaj la, ñetti xaaj la ca na ko hadis ba indee woon: al iman, al islaam, al ihsaan. Mu daal di njëkkee nag xaaj bu njëkk bi mooy al iman, gëm. Dog booba sax yaa la ca jiital, xamle nañ koy gëmee, daal cay teg malaayika yi, muy faslun fil malaayikati, daal cay teg téere yi Yàlla wàcc woon ci ay yonentoom, muy faslun fil kutubi samaawiyati, teg ca yonent yi ci seen bopp, muy faslun fi rusli, teg ca bis penc yi, muy faslun fil yawmil aaxir. Mujjee nag dog bi jàngale gëm ab dogal, muy faslun fil imaani bil qadar. Foofu fala al imaan ngëm di yem. Mu daal di tàmbalee baabun fil islaam, maanaam xaaju ñaareel bi nga xam ne moom la ñuy wax fiq mbaa sariya, moo tàmbalee ci baabun fil islaam. Mu njëkk a indi ñaari wëy xamle ci ne al islaam juróomi ponk la am, tudd nag juróomi ponk yi, door a tàmbalee teqale nag, njëkkee façon fi sikiri. Dog boobu da caa xamle ne tudd baatub seere bii di laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, tudd ko ci làmmañ dañ koy boole ci lislaam, muy fiq. Gëm ko ci xol nag mooy dellu ci al iman, gëm ko mooy tawhid. Teg ca faslun fi salawaatil xamsa, teg ca faslun fi taxaarati. Faslun fi taxaarati dog bu gàtt la bu muy leeralee ne laab mënta ñàkk, ndax mooy tax jullee baax. Teg ca faslun fil haddi xala ijtihaadi fi tamyiisi bayna faraidi wa sunan wëy, maanaam dog boobu da ciy ñaaxe, soññee ci kenn ku ne fexe ba xàmmee ay farataam ak ay sunnaam ak lam mënta ñàkkaa xam ci mbirum diineem. Daal di tàmbalee foofa nag, lenn lu ne mu taxaw fa wax ay farataam ak ay sunnaam.
Dafa njëkkee julli, teg ca njàpp, teg ca cangaayul farata, teg ca tiim, teg ca koor, teg ca asaka, mujjee nag aj Màkka. Gannaaw aj Màkka mu teg ca xaatimatun, ab mottali boo xam ne da caa xamle lu ñuy wax boo jàppee bàggal. Teg na ca sant Yàlla boroomam, door a jàll ci fasun fii kayfiyati xadaa ima faata xalfal imaam. Dafa leeral ci dog boobu buñ la rawee ci julli, bu ilimaan ji sëlmalee nooy def, waxaale ca itam julli gu ne fan la waxtoom tàmbalee ak fan la yem. Mujjee nag baabun fil ihsaan. Al ihsaan mi ngi firi rafetal, te mooy tasawuf, moo di ak taalube, moom la mujjee. Fa woyee jeexee dafa dellu santaat Yàlla, julli ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, nam ko tàmbalee woon téere bi. Indi fa nag weesar wu gàtt muy taxlimun ak xamle goo xam ne da ciy xamle ngëneeli téere bi ak jagle yi Yàlla jagleel téere bi. Noonu la téere bi tëddee. Tasawudu sixaar, asaadu mooy jëmmi yóbbal. Tasawudu moo di ak yóbbalu, maanaam hut ak yóbbal yore. Sëñ bi dafa taalifal ndaw ñi ab téere, bëgguñu jàng ko, jëfee ko, muy seen yóbbal. Ndax àdduna ku fi ne cëpp rek da ngay fee tukki si, te yaa ngi daal di tàmbalee woy jëm fa ngay dëkkee, muy alaaxira. Mu taalifal na gune yi téere bi, bëgguñu jàng ko, xam li ci nekk te jëfee ko, muy seen yóbbal ba ñuy dem ci aljana Yàlla ji ci coobare Yàlla. Sëñ bi daa waxoon ne àdduna ab jaarukaay la, alaaxira mooy saxukaay ba. Ku jaaree ci jaarukaay bi nag ci taxoo gëm ak wéye santaane Yàlla ci kaw suuf, te lépp Yàlla rek tax, kon boo demee yaa ngi wàcc ca kërug tiraanga ga muy aljana. Ku fi jaaree safaan ba nag, yeddeek mooy ak def te Yàlla taxut, su ko Yàlla dabaatalul ci yërmandeem, dañ séentu ne ma ngay wàcc ca kërug safaan ba muy sawara. Ni yonent bi salallaahu alayhi wa sallam jàngalee woon diine ca hadis ba Seydina Umar bun Xataab nettali, def diine ñetti xaaj, te mu njëkk a tudd ca hadis ba al islaam, do caa teg al iman, mujjee al ihsaan. Sëriñ bi noonu lay defee am njàngaleem, muy téere yum taalif, muy dénkaane yum daan dénkaane, muy tomb yum daan tomb ci suuf di ci yeetee ka waaraate. Day njëkkee al iman, ndax gëm mooy cosaan, mooy lalu laneen door caa mën a topp. Bu jeexalee doguk al iman, teg ca al islaam, maanaam wuye santaane Yàlla ci kaw suuf, xam la mu digle di ko jéem a def, xam la mu tere di ko bàyyi, xam fam la yemloo nga yem fa. Mujjee nag al ihsaan mi nga xam ne mooy firi rafetal, te hadis ba firee ko ne mooy ngay jaamu sa boroom ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom, ndax boo gisul it moom mi ngi lay gis. Al ihsaan mooy lépp lu jaam bi def rek mu sàmm ca teggiin te fekk Yàlla kese tax mu di ko def, di ca taamu Yàlla gërëm ko. Wasalaamu ala man ittabaal huda. Ñoo ngi leen di tubal ak a jéggalu, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan sunu Borom defal ni jàmm ak tawfeex. Lii mooy partie bu njëkk bi.